Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy, muy ay xeetu jaaru yu doy waar lool. Te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la, ñu door laa jox nag jaaru bi dëppoo ak yow, maanaam jaaru bi dëppoo ak sa tabian, te day ànd ak cuuraayam ak parfum am, gaaw lool, efficace lool. Te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat. Te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg, ubbeeku, bayre ak kaaraange gu mat sëkk. Ngir am ci jaaro yi, lu jiitu da ngay xam sa tabian, maanaam sa nature lan la ba pare, ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian, maanaam seen nature, seen couleur, seen bis ak li gën ci ñoom. Daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi 78 445 04 79, ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax 100% naturel ci wàllu néew kàttan ak ñi tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. Ci noonu nag waa dëkk boobu nekkoon nañ ci njàqare gu rëy, njàqare gu rëy sax, ndax courant bi dafa coupé woon ci guddi googu gi coup d'état bi di am, ba noppi itam fépp lëndëm kiris, ay bali fetal rek ngay dégg ak ay yuuxaloo, ba tax na ñëpp dañoo tëju woon seen kër, kenn bëggul woon génn. Foo toll yaa ngi dégg fetal yi, bali yi di tàkk, nga xam ne dëkk bi daal ci fitna lañu nekk. Bi ñu demee ba fajar di waaj a jot nag, lañ jékki-jékki gis làmp yi daal di tàkkaat. Noonu tam nit ñi jaaxle, ku ne gaaw dem taal sa rajo ak sa télé ngir bëgg a déglu ba xam lan moo xew, ndax boobu information yi tàmbale naa rot te kenn xamagul lan moo xew. Te itam internet bi ni mel jamono yi boobu melu ko woon, ndax loolu xawoon na yàgg. Noonu nag taxoon na ñëpp gaaw taal seen télé, jàpp télé bi nga xam ne mooy télé bi gën a mag ci dëkk ba, maanaam muy télé national bi. Bi nga xamee ne jàpp nañ seen télé national bi, ñu gis fa ñu bind fa information boo xam ne mooy wane ne coup d'état am na ci dëkk bi, maanaam président bi nga xam ne moo fa nekkoon dafa daw génn dëkk ba ndax dañu ko coup d'état. Ñëpp nag nekkoon ci njàqare, ku ne la nga xamoon yaa ngi koy ñaan ndax tiitaange ak njàqare. Foofu ñu jox leen dig daje waxtu woo xam ne ci la président bu bees bi, maanaam ki nga xam ne mooy James moo def coup d'état bi, ñëw ngir wax ak askan bi, xamal leen li xew ak lan moo ko waral ak naka la yëf yi di doxee. Ci noonu lañu xaar ba waxtu wi nga xam ne moom président boobu nga xam ne mooy président bu bees bi muy James daal di ñëw toog ci kanamu télé bi, ànd ak lenn ci ay militaire am ñu wër ko. Mu toog ci télé national bi def déclaration, wax ak askanam, xamal leen li xew, ne leen nag na ngeen xam bu baax a baax ne lii ma def coup d'état la, waaye dama ko def ci ay raisons yu wér yu wóor, ndax dëkk bi fi laa dëkk te ci doomu dëkk bi laa doon, maanaam doomu dëkk bi laa, duma étranger, ci dëkk bi laa dëkk. Samay maam ak samay wayjur fii lañu cosaanoo. Ki nga xam ne moo nekk ci nguur gi muy diw mi nga xam ne moo nekkoon président nekkoon ci nguur gi dafa tële te nanguwul ne tële na, ndax at yu takkoo takku mu ngi ci nguur gi, boole ceeg ay atam sori na lool ndax jëm na mag te nanguwul bàyyi nguur gi. Dëkk bi na ci ay fitna ak ay jafe-jafe, dund gi cher, nekkin bi metti lool, nit ñi feebar war a faju duñu faju. Maanaam li nga xam ne daal moom mooy nekkinu dëkk bi ci wàllu développement, ci côté économie ak côté santé ak côté commercial ak yu bare bare yoo xam ne ay jafe-jafe la yu waa dëkk bi daan dund. Yooyu bokk na ci li ko motiver ba mu def coup d'état bi. Daal di dalal xelu askan bi nag, xamal leen ne leen semaine lëmm nag na ngeen xam ne militaires yi danañ saytu dëkk bi, di vérifier kër yi ak gox-goxaan yi ba xam lépp jaar na yoon, ndax comme nguur gu bees la goo xam ne dañuy installé wu, faaw ñu vérifier ba xam képp koo xam ne bokk na ci gouvernement bi foo mën a nekk dinañ la luqati andi la. Bu ñu defee loolu ba noppi nag ba semaine bi jeex, xamal leen ne nag ñëpp dinañ delluwaat ci seen activités yi, te noonu itam lépp dana delluwaat fa mu nekkoon, te itam dëkk bi danañu gis naataange gu yokk yokk. Dalal xelu askan wi. Ci déclaration boobu defoon na jeexital bu rëy ci bopp nit ñi, ba tax na njàqare gi nit ñi nekk woon lu ko tàmbalee woon 21 heures ba presque 4 heures jàpp 5 heures, asamaan di tàmbalee set, ñu dugg ci fajar.
Jàpp 6 heures jëm 7 heures. Diggante boobu la nekkoon ci njàqare ci nit ñi xaw na woyof. Ñenn ñi gëmoon nañ li mu wax, mu doy leen sëkk nag, ndax ànduñu woon ak état ba fa nekkoon. Waaye lenn ci nit ñi itam ñoom ña nga ca njàqare ak tiitaange, ndax gëmuñu li mu wax, ndax jàpp nañ ne ku mën a am ku mën a capable coup d'état ci anam bi, ragal nañ ne boo fi nekkee mën nga def leneen ak leneen. Ba tax na xol yi ak xel yi ànduñu woon à 100%. Ñii jàpp nañ ne li mu wax dëgg la, lii mooy li gën, ñi jàpp ne li gënul, ndax jàmm mën nañ ko amee ci ay élection yu jaar yoon, askan bi tànnal seen bopp ki ñu bëgg mu jiite leen. Waaye loolu yëpp teewul mbir yi di woy di demee nam demee woon rek. Bi asamaan setee, bi ñu xëyee, quartier yi nga xam ne ay pauvre ñoo fa dëkkee, ñi nga xam ne seen doole bariwul, quartier yooyu dañoo bàyyi nit ñi ñuy doxe seen yitte. Waaye quartier yi nga xam ne boroomi alal ñoo fa dëkkee, ñoom militaires yi dañ ko encercler, wër ko, kenn du dem, kenn du dikk. La tax mooy dañoo bëgg a vérifier ci kër yi, xool képp koo xam ne autorité nga, wala nga amoon ndombal tànk, wala nga am benn jaxasoo ak nguur gi fi nekkoon, ñu téye la. Ndax téye gi ñu lay téye mooy dolli seen sécurité. Ñoom noonu lañ doon doxalee. Loolu nag indiloon na ki nga xam ne mooy Ahmed ak njabootam fitna, ndax moom Ahmed, cité bi mu dëkkoon, quartier bi mu dëkkoon, jamono yooyu fekkoon na boroomi doole yi ak boroomi alal yi ñoo fa dëkkee woon. Ba tax na moom Ahmed jaaxle woon na lool, ndax toog na 2 jàpp 3 fan demul dikkul, génnul këram. Ay njabootam itam ne ci jaaxle, muy soxnaam ak doomam. Waaye doon na diggante téléphone ak xaritam boobu mu jàkkaarloo, muy Papay Omar. Niki noonu itam Papay Omar xamal ko ne ko ñoom itam ci njàqare lañ nekk ndax génnuñu. Ba tax na waa koñ bi daal doon nañ déggante téléphone ci seen biir, di xool naka la ñuy def ba mën a génn. Kenn koo xam ne ku amoon jaxasoo la ak militaire yooyu moo génnoon di waxtaan ak ñoom, di négocier. Noonu lañ leen waxee ne leen nag heure sàngam lañ leen may ngeen génn benn par benn, te bu ngeen génnee kër gu ne benn nit lañ may mu génn, te bu génnee day ñëw ñu visiter ko, xool ko, mu dem jëndi ñëwaat. Waaye ci biir loolu, coono boobu ak diir boobu nga xam ne yàgg nañ ko ci koñ bi mënuñoo génn, Ahmed dafa amoon fulla lool nag, li muy baax baax ku amoon fulla la, te ku responsable woon la. Ba tax na coono ak jafe-jafe yooyu nga xam ne waa këram ñoo ko dund ci ay xat-xat ci diir boobu métti woon na ko lool, ba doon na ko kaas lu bari. Waaye xaritam boobu moo ko daan wax ne ko ngir Yàlla rek ñaan naa la bul génn, loolu da nga am autorisation génn, ndax militaires yi ay dof lañ te ay saay-saay lañ, te bëgguma ñu gàllankoor la, te kilifa nga, boroom kër nga. Waaye Ahmed moom loolu métti woon na ko lool, ndax d'accordul woon ci noteel googu nga xam ne moom lañ leen notoon. Noonu la mbir yi woyee woon di dem. Monsieur James di buum di buum mi nag, léegi nag dem na ca pale ba installé wu ngir fas yéene nag nekk li nga xam ne mooy président. Bis bu set mu def discours, wax ak askan wi, dalal seen xel, jox leen li nga xam ne mooy ay calmant, maanaam fexe ba wax loo xam ne rek tiitaange ak njàqare gi nekk ñoom dana dëñ. Toujours muy def loo xam ne dafay xërtal askan wi ci ñu am cofeel ci moom, ndax tooginam gën a jekk, gën a neex. Waaye boole ci itam moom président bi dafay jaxase askan bi ak nguur gi fi nekkoon, di wax ay wax yu ñaaw di ko jëmale ci ñoom, naan ñoom ñoo defoon lii, ñoo defoon laa, ngir bëgg nit ñi gën a bañ nguur googu, ndax ñu gën ko mën a jox bopp, gën ko mën a jublu. Ba campagne boobu mu doon def doon na ci réussir bu baax, ndax ñi nga xam ne ñooy pauvre yi newoon ca dëkk ba, te dëkk boobu la ëpp ca population bi dañoo pauvre woon, ñu bari doon nañ ko jox bopp. Noonu mu tàmbali nag di yombal yëf yi, di proposer ñi nga xam ne ñooy hôpital yi ngir ñu wàññi paj mi, donte ne loolu nekk woon lu yomb, ndax équipe yi nga xam ne ñooy liggéey ci hôpital yi dañ leen di fay. Ki noonu itam ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu commerce, wàllu njaay ak jënd, ñoom itam bénéfice la ñuy wut seen njaay, ba tax na du ñu bëgg benn yoon di ko jaayee prix yoo xam ne baaxul. Ak secteur yëpp yoo xam ne secteur yu nekkoon ca réew ma la ci wàllu économie, moom mi nga xam ne mooy président bi dafa doon xool seeni kilifa ñi ko jiite woon, waxtaan ak ñoom ci ñaari tomb. Benn tomb bi mooy dañuy nangu mu jox leen lu leen doy ci xaalis ngir secteur yi ñu mën a wàññi lépp ba lépp yomb, lu mu laaj ci xaalis mu joxe ko, ndax moom da doon jël xaalisu dëkk bi di ko dugal ci mbir yooyu ngir lépp di yomb, nit ñi mën a yëg seen bopp ci nguuram gi, doonte ne teel na lool nag.
Waaye mu koy defee ak ay sentiment, defeewu ko ak xam-xam. Ba tax na mbir yi compliqué woon na ci ñenn ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ. Waaye nag moom kenn ñemewu ko critiquer ndax ni mu jotee ci réew mi la. Bi nga xamee ne nag ay yenn boroom xam-xam doon nañ jéem di wax ak moom wala di ko jéem a critiquer ba ciy jéem a xóotu, moom day yónnee ñu jëli ji la andi la ci moom, mu wax la ay baati dëggam, wax la li mu bëgg. Li mu bëgg nag soo ko deful, guddi lañ lay jël ci sa kër, yóbbu la ci bërëb boo xam ne dañ la fay faat, rey la bu noppi gas la fa suul la te du mujj fenn. Noonu la ko jàpp woon. Ba tax na disparition yi doon na bari lool. Da ngay jékki-jékki gis benn ci kilifa yi dëkk ba, ci ñi nga xam ne ñoo jiite woon ay secteur yu amoon solo ci wàllu économie wala wàllu santé wala yu mel noonu, nga jékki-jékki gis ci kenn koo xam ne ku siiw la woon, ku ñëpp xam, mu jékki-jékki disparaître, kenn xamatul fu mu nekk. Fekk booba sàkkal nañ ko pexe, ndax président James moom boolewu ci waxam ju bari. Moom ni mu bëgg ñu doxee ko noonu rekk lañu koy doxalee. Noonu nag la monsieur James woyle woon nekkinam, di defaraat bërëb yi nga xam ne mooy bërëb yi féetee ak administratif bi, muy palais bi ak yu ni mel. Boole ci itam commande ay oto yu rafet ak waruwaay ak nekkuwaay yoo xam ne yu taaru la ngir gën a jëmmal ak nguuram. Boole ci itam dolli sécurité bi bu baax ci arme bi, ndax ku miin wàllum arme la, ndax militaire la woon, nekkoon na itam général. Niki noonu itam yeneen secteur arme yi nga xam ne moom la fi nguur googu bàyyi woon, te secteur yooyu xaw a luus, maanaam ànduñoo nguur gi à 100%, fexe na ba récupérer ñëpp. Waaye kenn ci ñoom bu àndut ak ñoom moom rek daf koy jàpp tëj ko, du ko rey mais daf koy tëj. Su ko tëjee nag boole ko ay nit ngir ñu tàggat ko ab diir. Bu ñu ko tàggatee ba delloosi ko, man ko andiwaat boole ko ci arme bi. Waaye su féetarloo nag lànk ne moom du ñëw, moom li nga xam ne mooy régime bi fi nekk àndu ci, su boobaa dañ koy sàkkal pexe, maanaam dañ koy rey wala ñu génne ko dëkk bi. Noonu la ko jàppe woon. Ba ci sax ay journaliste, bépp journaliste wala patron de presse, ba ci animateur yi nga xam ne ñooy animé ci rajo yi ak télé yi, amoon influence lool ci jamono boobu, ba ci artistes yi, képp koo xam ne perewoo ngir ànd ak moom, wala itam même boo àndul ak moom neutre nga ci ay mbiram, maanaam waxoo ci lu jëm ci mbirum politique, waxoo ci réew mi dara, kooka mën nga am jàmm. Waaye su fekkee da ngay def benn activité wala benn wax buy fës te yaa ngi wane ne ànd ak moom, dina la woolu waxtaan ak yow, wax la li nga xam ne mooy projet am ci liggéey bi, maanaam programme am ci ni mu bëgg a yore réew mi. Proposé na nag ngir nga ànd ak moom. Soo d'accordul nag, benn ci ñett yi dalay jàpp tëj la. Boo amee chance mu génn la dëkk bi nga dem feneen, dem dëkk yi fa. Boo amul chance nag nekk ku féetarlu, boobaa dañ lay daal di rey. Te buñ la reyee itam moom mooy wut fiñ lay suul, maanaam moo am bërëb boo xam ne mboolem ku ñu rey ci anam boobu foofu lañ lay suul. Ba tax na nag tàmbale woon na nag di not waa dëkk bi, noteel gu jéggi dayoo. Ñëpp nag mel ni dañoo ànd ak moom, ndax ñaar ñoo ànd ak moom. Ki nga xam ne moom dafa ànd ak moom rek ndax programme am daf koo neex, ni muy doxalee itam neex na ko, bëgg nañu doxalee réew mi noonu. Te loolu ñu néew la, mooy ñenn ci pauvre yi. Waaye ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ak responsable yi ñu bari ànduñu ak moom ndax bëgguñu ak noteel. Waaye ñu ci bari nag duñ ko ñemee wax, dañ koy nëbbu ci seen xol. Ba tax na réew moomu jamono boobu at moom itam ñoo ngi woon ci njàqare gu rëy. Ki nga xam ne itam mooy Ahmed ca këram ma nga woy di nekk ci fitna ak jafe-jafe. Bu ñu xëyee daal benn yoon lañ leen may ñu génn. Comme Ahmed dafa yoroon bërëb bu muy liggéeyee, même soxnaam Clara tamit amoon na place mu doon liggéeyee. Ba tax na seen place yooyu dañ ko tëjoon. Waaye comme Ahmed gardé woon na xaalis bu mu dencoon, doon na xëy dem di jëndi di nduggi loo xam ne moom la ñuy togg ci kër gi ngir ñu ciy dund. Ba tax na amuñu woon benn jafe-jafe, mais seen activité yëpp dafa arrêté woon. Waaye koñ boobu daal nekkoon na koñ boo xam ne nit ñi ci njàqare lañ nekk woon, ndax dañuy toog ba mu yàgg nekk ci seen jàmm, dégg ay bali fetal yu tàkk, ñu jàpp ne dafa am ku ñuy rey wala dara. Ba tax na daal ñoom ñoo ngi nekkoon ci insécurité lool, jaaxle woon lool nag. Noonu la ñu wéyalee woon seen nekkin. Ahmed moom des di nekk ci kër ga ak ki nga xam ne itam mooy soxnaam di Clara ak doomam bu jigéen boobu di Amina. Niki noonu itam Amina daan toog ba mu yàgg mu jël téléphone bi woo ki nga xam ne mooy Omar, dégganteeg moom. Niki noonu itam Omar waxtaan ak moom. Ku nekk xam ne sa moroom mu ngi ci jàmm, ndax bëggante woon nañu lool. Te itam seen waajur yi pere woon nañ ngir bu ñu demee ba tollu ba seenum njàng jeex Ñu maye leen ñu nekk li nga xam ne mooy couple, maanaam ñu nekk boroom kër ak soxnaam. Waaye ci noonu itam la militaire yi wëy di lëmbe koñ bi, di dem di ñëw, boole ko ñàkk yar nag gu mat sëkk. Te nag ñi nga xam ne ñooy kilifay militaires yi, nga xam ne président James moo leen jiite, moom président boobu dafa leen daan wax ne leen képp koo xam ne nag wax dëgg Yàlla deful dara, maanaam jotewul ak yéen dara, jéemu la fépp, jéemu la xuloo ak yéen, jéemu la def ak yéen dara, na ngeen ko may jàmm, bu kenn jël décision di rey kenn ndax reyloowuma kenn. Ba tax na doon na tere loolu militaires yi. Waaye ñoom ci seenu càncaay ak ñenn ñi nga xam ne dañuy libre ne ci koñ boo xam ne kenn du leen gis, lu leen neex lañ doon def. Ndax quartier yooyu nga xam ne boroomi doole ñoo fa dëkkoon te ñu encercler woon ko, bokkoon na ci lañ fa doon liggéey ba tax ñu waroon quartier yi encercler ko, kenn du dem kenn du ñëw, mooy dañuy fexe di dugg ci kër yi chaque jour di vérifier ba xam amu fi autorité bu fi dëkk, maanaam koo xam ne kilifa la wala mu amoon jege ñoo ak président bi fi nekkoon, nguur gi fi nekkoon. Noonu la ñuy duggee di xool seen ay carte d'identité. Kër gu nekk mën nañ faa dugg 5 yoon ci semaine bi wala sax 10 yoon, ndax dañuy dugg ci kër ba mu yàgg ñu bettaat leen, bu ñu xëyee bettaat leen duggaat ci kër gi. Noonu daal lañ ko jàpp woon. Chaque jour ñu dugg ci benn kër, bu ñu duggee mboolem ko fa nekk dinañ jël sa carte d'identité xool, vérifier, xool photo yi, xool waa kër gi ba xam amu fi kenn ku daan liggéey ci nguur gi. Suñu xamee ne yaa ngi daan liggéey ci nguur gi, dañuy gëstu ban poste nga nekkoon. Suñu ko xamee dañ lay yóbbu ci ñi nga xam ne ñooy kilifa ya, kilifa militaires yi, ngir ñu yóbbu la ci président bi mu waxtaan ak yow, def ak yow entretien. Su dee d'accord nga ànd ak moom ci nguuram ngeen liggéey, baax na. Su ngeen d'accordul nag mu génn la dëkk bi wala mu tëj la wala itam mu sàkk la pexe. Noonu lañ ko jàpp woon. Ba benn bis ñu dugg ci kër googu nga xam ne mooy kër ñoom Ahmed. Te boobu mooy 6 yoon ñu fay dugg, mooy 6 fois ñu fay dugg. Saa bu ñu fa duggee leen rek lañuy def, mooy bu duñu sax nuyoo, dañuy ñëw rek dugg ci kër gi, débarqué wu noonu, ñëw ci salon bi fekk leen ñu toog, ñu laaj leen seen carte d'identité. Noonu Ahmed dafay génne carte d'identité am moom ak jabaram jox leen ko. Bu ñu ko vérifié ba seen xol sedd ñu dellowaat leen ko, xam ne kër gi benn autorité dëkku fi. Noonu dañuy génn dem. Jamono yooyu Amina moom ci néegam lay nekk, ndax moom xale la te amagul carte d'identité. Li mu am daal mooy papier yoo xam ne mooy wane ne moom élève la, day jàng, te itam jàng na ba nekk ci lycée bi, ndax léegi am na 15 at yu tegal. Moom Amina moomu nag, gars yi bu ñu daan ñëw ci kër gi daawuñ ko gis, ba tax na néegam la daan nekk. Papa ji ak yaay yi ñoo daan toog ci salon bi di seetaan télé. Amina dafay nekk ci ay livre am ak li nga xam ne mooy yi mu war a jàng, mu sëgg ci di ci jàng. Waaye benn bis bi ñu fa ñëwee, dañoo ñëw fekk ñoom ñett ñëpp ñu nekk ci salon bi. Ñaari militaire dugg, kenn koo xam ne moom ko responsable la, militaire bu responsable la boo xam ne yitteem mooy xool li mu fi bëgg a xool, su paree pare na ci. Mais keneen ki gën a nekk ndaw moom dafa yaradiku lool sax, buy dox di biiñ di def ay manière nga xam ne kii ku yaradiku la. Moom militaire boobu bu ñu duggee ñoom ñaar, bi ñu duggee ci kër gi, dugg ci salon bi, laaj leen seen carte d'identité, ba Ahmed ak Clara génne seeni carte d'identité jox leen ko, ñu xool, vérifier li ñuy vérifier ba noppi. Bi ñu paree xool kër gi yépp noonu, benn militaire bi nga xam ne moom mooy ku mag ki di responsable bi daal di génn. Keneen ki moom moo ngi bëgg a génn, waaye moo ngi taxaw di xool salon bi, di xoolaale ki nga xam ne mooy xale bu jigéen boobu di Amina. Bi mu ko xoolee ba mu yàgg mu daal di taxaw. Beneen militaire bi ne ko waaw doo ñëw ñu dem? Mu ne ko xaaral, dafa am lu ma bëgg a laaj. Ne yéen góor gi, yéen xale bu jigéen bi fii la dëkk? Ba mu waxee loolu, Amina siggi xool ko, paa beeg mère bi daal di koy xool, ne ko waaw xale bi fii la dëkk. Mu ne kii seen lan la? Noonu ñoom ñu daal di jëppi jëpp guñ jëpp militaire bi tax na bëgguñoo wax ak moom, ñu daal di sëgg rek noppi. Amina daal leen tontu ne leen ñii samay parents lañ, man seen doom la. Noonu militaire bi daal di wax moroomu militaire bi ne ko kaay xool xale bi, xale bi rafet na de, xale bi na mool na de, tàmbalee di wax ay moo yoo xam ne mooyu ñàkk worma la, ñàkk teggin ci jamono yooyu. Paa bi nag am lu ko naqari moom Ahmed, daal di ne ko sëñ bi du lii lañ la santoon de, dañ la sant nga ñëw vérifier ay carte d'identité, jox nañ la sunu carte d'identité yi te ngaa génn kër gi. Noonu waa ji ne ko yow da ngaa mënul def nànk, léegi bu ma génnul kër gi nag? Mu ne ko ah dama jàpp ne da ngay tooñ kat, ndax li nga bëggoon a xam xam nga ko, mais te ngaa génn kër gi. Waa ji nag tàmbalee di wax ak Ahmed ne ko yow góor gi rus naa la de, mais yow dafa mel ni da ngaa rep, da ngaa bëgg a dee wala nga bëgg a faatu, yow la mooy sa problème?
Mais man homme de tenue la, dañ maa yebal ma ñëw fi, su ma fi ñëwee da nga ma jox respect nangam. Commencé nag di xool ak Ahmed. Ahmed daal di ne cell noppi, faalewu ko. Waa ji wax lu ko neex. Bi mu waxee gis ne Ahmed faalewu ko, loolu dolli ko naqar nag, mu daal di duggaat ci salle bi, taxaw nag ak ay dàllam, taxaw ne jodd ci kanamu Ahmed, daal ne ko sa doom bu jigéen bi ngay bañ ko tudd dafa rafet, dafa mool, kii moom da nga ma ko waroon a may. Commencé di wax foofu, Ahmed jug rek daal di koy bëgg a mbéj. Noonu waa ji téye loxoom, ñoom ñaar nag ñu jàppante. Noonu Ahmed ci dëgëram ak jàmbaaram mu tàmbali nag poñe militaire bi di ko xëcc pour mu génn salle bi, pour bu ñuy coow ñu coowee ca biti, ndax bëggul mu yàq dara ci salon bi. Bi mu ko poñee ba génne ko, beneen militaire bu mag bi ñëw di àtte. Waaye foofu Ahmed tàmbali nag mer lool nag, li ko naqari woon lépp mu tàmbali ko génne, donte ne moo ko féete mag, mu tàmbali nag di ko yëngal, maanaam di ko fitnaal. Militaire bi daal di résister wu, moom itam poñe Ahmed, comme moo ko féete ndaw, daal di koy bëmax, Ahmed daanu. Bi Ahmed daanu nag daal di mer rek, daal di koy saaga. Bi mu saagaa militaire bi rek, militaire bi jël fetal gi rek daal di koy tiire tel, Ahmed daanu. Bi Ahmed daanu rek, jabar ji Clara ak Amina di doom ji, ñoom ñaar ñu daal di yuux rek daw ñëw, fekk Ahmed daanu. Militaire bi daal di koy tiim ak fetal gi, jamono boo xamee ne doon na ko bal ba Ahmed daanu. Mu nekkoon nag lu doy waar lool. Fii la ñuy yemale épisode 5 bi, ñu jox leen dig daje épisode 6 bi ci lu yàggatul dara, incha allah. Jërë ngeen jëf. Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Seen production Islam ca kanam.